برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ni déglu seen rajo RFM, dellusiwaat nañ seen émission bi ñuy wax Salafu Saalihina, ñu ciy waxtaane mag ñu baax ñi. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bi, ñu ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou, Yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram ca barsàqil Muhammadiya. Di ñaanal Cheikh Mahamadou Mourtada, sun borom defal ko riddan wa rahmatan min allahil badi.
Baol Média FM.
Te ñaan googu ñu ngi ci yéene wàlle bépp doomi mboolem njabootuk Serigne Touba gi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di ñaanal doomam yu góor yi ak yu jigéen ñi. Di ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla na ko sun borom sàmm te may ko ak wér te yàggal ko fi ci barkeb Serigne Touba. Di ñaanal Seydina Amsatu Mbàkke Sohaybu, Yàlla na ko Yàlla defal aw fan wu gudd lool ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko nam ko soobe. Te bu Yàlla nangoo sunu ñaan, fulal na ko ba mu toll ni peppi suuf yi ak duusi géej gi ak ndoxam taw bi, mu jagleel ko Serigne Amsa Mbàkke Ibnu Cheikh Sohaybu.
Baol Média FM.
Di siyaara baax Serigne Cheikhouna Mbàkke mu Serigne Abdou Lahad, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, Serigne Moustapha Xasida. Di siyaara baax Serigne Abo Mbàkke moom soxna May Kubra, di xalifa Serigne Modou Mamoun. Waaye di siyaara baax Serigne Omar Mbàkke mu Serigne Abdourahman, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di ñaanal Alxaaji Abdul Fatah Mbàkke moom Serigne Fallilu, yal na ko Yàlla sàmm te may ko fan wu gudd ak wér. Di siyaara baax baax Serigne Daam Atta Mbàkke, xalifa Cheikh Ibrahima Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko.
Baol Média FM.
Waaye di siyaara baax Serigne Sam Mbàkke moom Serigne Mbàkke Assu, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di siyaara baax ak Serigne Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa, di ñaan Yàlla defal ko fan wu gudd. Waaye di siyaara baax soxna Barakatu Buso, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko nam ko soobee ak mboolem njabootu soxna moom gi. Waaye di siyaara baax soxna njabootu soxna Mbeen Ngaabu gi, di ca jiital Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér ak aji soxna. Di siyaare bu baax ñaanal soxna maa Ami Lo, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér.
Baol Média FM.
Waaye di siyaare sunu xarit ba Serigne soxna Bintu Lo moom soxna Mbeen Ngaabu, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér. Waaye di siyaare bu soxna Bintu Lo, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, tàbbal ko àjjana yi firdawsi, mu tëdd foofa noppalu ko. Waaye di siyaare bu baax a baax tamit soxna May moom Serigne Abdul Xaadir Mbàkke, di ko ñaanal fanu gudd ak wér ak yaram. Di siyaare bu baax a baax tamit ki nga xam ne moo di Serigne
Baol Média FM.
Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa, di ko ñaanal fanu gudd ak wér. Tey nag ñu dellusiwaat ci nin ko baaxoo defee, di def seen émission Salafu Saalihina. Tey ji nag ñuy waxtaane kenn ci sëti Serigne Touba yi, kenn waaye di waxtaane kenn ci xalifa yi Seexul Xaddim yi. Kooku nag buñ ko tuddee mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Bala noo yëkkati kàddu yi, ñu ñaanal njabootam, di jël nuyoo bi ak siyaar bi ak lépp di ko teg ci Serigne Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy ab taawam te taawu lépp te nekk exemple, nekk modèle, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Baol Média FM.
Sëñ Moussa, ñu ngi siyaar mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine gi, di ko teg ci sa loxo, di la ñaanal ak gudd fan ak wér ak yàgg fi, waaye am ngërëmal Seexul Xaddim, am ngërëmal Cheikh Mamadou Fadal di nga xam ne mooy sa buntu. Waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem njaboot gi, yal na leen ci Yàlla aar, sàmm leen te teg ci ñoom loxo te def ci barkeb Serigne Touba ci ñoom.
Baol Média FM.
Tey jii moom lañ bëgg a def waxtaan. Li ko waral nag mooy waajal bisam bi nga xam ne, te loolu jàpp naa ne sax damay wax ne bisub Sëriñ Fàllu, waaye ko kenn du wax bisub Cheikh Mamadou Lamine, ndax Sëriñ Fàllu, Cheikh Mamadou Lamine ni mu duggee ci Sëriñ Fàllu ba jeex ci ni la léppam jeex ci. Yàlla defal ko tawféex. Waxtu wi mu fi jóge di weer woo xamante ni weer wi kenn mënu koo tuddati fii ci Sénégal te tuddoo Sëriñ Fàllilu. Bu fekkee yaa ngi sa xol mi ngi wér, sa xol dara sikku ci.
Baol Média FM.
Bu fekkee xol bu dara sikk nag moom mën ngaa bañ a tudd weer wi te doo tudd Sëriñ Fàllu. Waaye bu fekkee sa xol moom mi ngi xalam, mi ngi dund, Faaw boo tuddee weer wi di nga tudd Sëriñ Fallilu. Moom Cheikh Mamadou Lamine moomu nag weer woowu daf ko bokkuleeg Sëriñ Fallilu. Bisam bi mu jël ko dugal ko ci bisub Sëriñ Fallilu, léppam dugg ci Sëriñ Fallu. Loolu day wane rek bëgg gi mu bëggoon Cheikh Modou Fadal ba Yàlla boole ko Sëñ Touba it. Sëriñ Fallu yi tamit noonu la meloon ci Sëñ Touba, léppam dugg ci Sëriñ Touba. Waaye Cheikh Mamadou Lamine mi tamit léppam dugg ci Sëriñ Fallilu.
Baol Média FM.
Moo tax ñu koy fàttaliku. Doy na sëkk nag, du jar ñu nekk naa sëñ Mouhamadou Lamine mi ngi gane àdduna fii, ma nga jànge fële, ma nga jànge xam-xam fële, ma nga jànge alxuraan fële, kii mooy waajuram wu góor, ke waajuram, yooyu yëpp duñ ci taxaw, ndax loolu itteel na sax. Waaye li nu mën a jariñoo ci mun, nga xam ne yow boo ko déggoon da nga daal di mën a jariñu ci moom bu baax a baax. Te loolu it jàpp naa ne wax nañ ko ba sonn.
Baol Média FM.
Cheikh Mamadou Lamine moom li mu jàppoon ne moom la doon mooy taalibe Serigne Touba, waaye taalibe Cheikh Modou Fadal. Doy na sëkk ci ay ngëneelam Yàlla tànn ko mu njëkk a doon xalifa bi, njëkk a doon sëtub Sëñ Touba bi, njëkk a doon ab xalifaam. Loolu doy na ak tànneef la, te loolu ak tànneef la. Du caagee nag rek xañ na dëgg la, dogalab sunu borom mi ngi ci, waaye tànn ak sunu borom mi ngi ci biir. Te tànn googu nag, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne ñu baree baree bari féete woon nañ ko mag, waaye kon lii ak tànn la.
Baol Média FM.
Boole ko tànn googu tamit ñu tànn ko mu njëkk a doon ab xalaafaam. Damay wax ne am na ci nit ñoo xamante ni tàmbali yombu leen, maanaam eggale lan man, waaye ñu mën noo tàmbali, te tàmbali lu jafe la. Boo gisee Cheikh Mouhamadul Moustapha Yàlla tànn ko mu njëkk a doon xalifa Serigne Touba, nga xam ne ku dikkati da ngay mottali. Cheikh Mouhamadou Lamine mii tamit ku dikkati da ngay mottali. Waaw, ku dikkati rek da ngay mottali, te moom moo gën a yaatu ab mottali, ndax njabootu Sëñ Touba gi, doomi Sëñ Touba yi ñoo moomoon yëf yi, ni mu ko Cheikh Mouhamadou Lamine daan waxee.
Baol Média FM.
Ñi ko moomoon dem nañ, ñi ko bokk rek ñoo fi des. Léegi ñu bokk mbir yi ñoo fi nekk, waaye ku ko moom amatul. Moom nag li nu bokkoon daf ko bokkoon ak ñi mu ko bokkaloon te yéene woon leen ko, muy Cheikh Mamadou Lamine. Yàlla dogal Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi wax na wax ju am solo joo xamante ni nettali na ma ko, nee na bi fii Sëriñ Saliou jógee ma dikk fekk ko fi mu toog, dama ne ko ah, li taxoon ñu lay tudde mu Mouhamadou Lamine de dikk na, maanaam ku wóor ki nga xam ne dañ laa tànn wóolu la ci mbir yi, tey jii nag moo taxoon ñu la doon wóolu ci mbir yi ak ñu la doon tudde Mouhamadou Lamine.
Baol Média FM.
Waaye loola li nga ci njëkk a jàng ci nekk gi fi Cheikh Mamadou Lamine njëkk a nekk sëtu Sëñ Tuubaa, ikma bu rëy rëy daf cee feeñ. Ikma boobu mooy Cheikh Mamadou Lamine képp ku mas a yor xilaaf ak Sëñ Tuubaa gi xam na ni nga ko yore, gunge na la ci, jàppale na la ci.
Baol Média FM.
Ndax la ko dale ci Sëñ Modou Moustapha ma ko yore woon fi la ko fekk, ni mu ko yore woon xamoon na ko. Beneen bi ci desaat bi ko sëriñ, ndax booba ma nga nekk kër Cheikh Mamadou Lamine, te kër Cheikh Mamadou Lamine moo sëñ Modou Moussa ñoo bokk lépp. Kon xam na foofa xilaafa nan lan ko yore, nan lan ci doon doxale. Ba bi nga xamee ne nag wax dëgg Yàlla waajuram wu tedd wi yor na ko, nga xam ne moom daf cee boole woon ñaar, daf cee boole woon di ko tarbiyewu ak di ko liggéeyal ak di ci jànge ak taalibe.
Baol Média FM.
Moo tax képp kenn ku ko ëpp ak taalibe gën koo xam yoon wi amul moom. Moo tax ikma boobu ci am nga xam ne kenn gënu koo xam yoon wi, moom mësul génn ki paaruk yoon wi, mësul. Ndax doone dafa jànge ji woon kee rek, dafa jànge ji woon sori, nga xam ne distance boobu wala diggante boobu am na espace bu fi am boo xamante ni mën na cee bañ a xam lu bari, waaye lépp dafa taqoo woon ak doomi Sëñ Tuubaa yi.
Baol Média FM.
Bi ko Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Modou Moussa yore ma nga kër sëñ Modou, sëñ Cheikh Mamadou Lamine. Bi ko Sëriñ Fàllu yore, buñ la doon laaj kan moo gënoon a jege Cheikh Mamadou Fadal, doo mën a lim kenn ku dul sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon kooka xam naa ci. Te bokk na tawfeex jëm ci am bi ko Cheikh Mamadou sëñ Fàllilu di yor, sëñ Fàllu yàgg na ci te xamoon na ko. Te buñ la laajoon kan ñan ñoo gën a dégg sëñ Tuubaa ak gën koo xam, yaakaar naa ne booy lim sa baaraam yi mënoo lim mukk kenn wala ñaar te agsi woo ci sëñ Mouhamadou Fadal.
Baol Média FM.
Ñi gën a dégg sëñ Tuubaa gën koo dégg moom Cheikh Mouhamadou Fadal ci la bokk. Kooku nag boo nekkee ci keppaaram, sag ngone, sag mag, ba dem ñuy wax naa am nga 60 at ak 50 at ak lu ko teg, lépp nga nekk ko ci ronam, te sëñ Fàllu daraam daraam génnul sëñ Tuubaa moom it. Wax dëgg Yàlla loolu da nga xam bu baax a baax mbir mii mooy man mbir.
Baol Média FM.
Bokk na ci li mu doonoon moom wane woon taxawaayam mooy moom fasut woon a doon dara lu taalibe Sëñ Tuubaa. Bañ na ko ba taalibe yi bi mu toogee xilaafa, damay wax ne dëgg dëgg nag gis nañ seen bopp nag ci xam ne ndekete mbir mi ak taalibe la, mbir mi ak taalibe la. Mbir mi dëgg la, mbokk moom sens la, waaye mbir mi dëgg dëgg taalibe la, ndax moo yëkkati fii kàddoom ne li fi nekk lépp taalibe yi la, taalibe yi ñoo fi def lépp. Te noonu mu ko waxe woon ci taalibe yi ba taalibe yi siggi, loola daf ko gën a dëggal.
Baol Média FM.
Moom nga doonoon xalifa général de Mouride, mooy gan nga jóge fële mën a am accès ci moom, du jaar ci kenn. Taalibe bi am ci moom soxla mën a sëgg déyanteeg moom, waxanteeg moom, mu mën laa dikk àgg ci ba taalibe bi sax nam daan kafeeg yow bi mu nekkee Sëñ Tuubaa wàññiwul ci kaf gi dara. Lam la mayeen ci boppam, wëllëre ba amoon ci yow di la seeti, jóg di dem ci yow di la seeti nga di taalibe, loola wàññiwu ci dara.
Baol Média FM.
Sëñ Abibum sëñ Fàllu mi ngi ma koy nett, nee na ma ko tey Bambey yi am na ngan gu nu demoon, waaye ab wëllëreew sëñ Seex Mamadu Lamin nee na ñun néeg bi ñu fekk waa ji ñuy dem di ko seeti, al Seex Mamadu Lamin ne nan fa jaar.
Baol Média FM.
Nee na bi ñu fa jaaree man néeg bi rek dama xaw ma nan laa fiy dugge, laa wax nan laay dugge ci biir néeg bi, nan laay dugge ci, waxantuma laa nag kun ne yaay xalifa général de Mouride. Seex Mamadu Lamin nee na dugg fa toog ca néegam ba yàgg fa yàgg koo xam ne jégg na day. Te booba mooy lan? Mooy kooku dafa séqoon ak moom wëllëre ak doon koo xamante ni xam na ne taalibe Sëñ Tuubaa la, mu séq la mu séqoon ak moom mu jàpp ko. Nee na néeg booba bi ma ko waxee man sama xel day dem ci bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi, ñu bari jàpp ne ci këram lay dal, dëkkam la ñuy dal wala fenn lay dal.
Baol Média FM.
Nee na bi nu dikkee ñépp mu jógee ñëw, bi mu ñëwee ba sànnoosi, nee na bi mu dikkee waa ñépp di ko njëkkante ngir bëgg koo dalal, ku nekk bëgg koo dal. Mu ne nee na ñu jëkk-jëkk dégg sëñ Tuubaa naa ana Siré, ana Siré. Nee na sëñ Siré nee na mu daal di ñëw, mu ne ko ana màkkaan ma sa barab. Sëñ Siré ne ko ah feede sëñ bi dafa xaw a ràpp, néeg ba dafa ràpp, kër ga dafa ràpp.
Baol Média FM.
Mu ne ko waaye néeg ba ràpp na waaye xol bi ràppul. Wax nañ ne ci ñi koy nettali nee na sëñ Siré nee na bis boobu xawma àjjana lan moo fay am ci lu neex, waaye bis bu ko ëpp mbégte ci man duma ko am. Kon loolu day mel ni lu mooy li Seex Mamadu Lamin def. Wax nañ ne bi mu toogee xilaafa, bi mu toogut am na lu mu daan séq ak ñenn ci rakkam, ndax loolu lépp bëgg ñu ñeme ko ak mën a ànd ak moom ci, ndax nit bu fekkee da ngay kaf ak moom dana la ñeme te dana xam ne nawloo nga ko, li nga koy mag-mag lépp nawloo nga ko, ndax kaf gii ngay kaf ak moom kaf ak nawloo la.
Baol Média FM.
Te loolu dafa doxoon digganteem ak boo xoolee ikma bi ci sëñ Alaaji indi, ndax wax nañ ne seen sëriñ Abdul Hakim da ko daan wax naa ko bay sikkim, wala am na lu mu ko daan tuddee daal borom sikkim bi. Nee na loolu da ko kaf ak moom lu yàgg-yàgg nekkut sëñ Tuubaa, waaye nee na bi mu demee ba nekk sëñ Tuubaa nag mu dikk kaf googu mu koy continuer ak sëriñ Abdul Hakim ne ko bay sikkim.
Baol Média FM.
Sëñ Abdul Hakim ci taalibe ne ko ah man nag dootuma kaf ak yow de, yow yaay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nag man duma kaf ak moom. Waaye xoolal fi mu nekk, nga xam ne fi mu nekk la mu jàppoon ci moom moom la jàpp, fi dara jaam àgg ak fi ñëpp di ko wër ak, waaye teewul la mu séqoon ak moom ci maslaa jokk ko, moom du ko dogg mukk, du ko dagg, du ko dogg. Waaye sëñ Abdou Hakim ci taalibeem moo ko ne man nag sëñ bi duma kaf ak yow, yaay sëñ Tuubaa tey, man duma kaf ak sëñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Te sëriñ Basiru yi tamit ku nekk nettali na ci histoire ne sëñ Fàllu da daan wax Baay Sikkim, Baay Sikkim la ko daan wax. Kon moom su jëlee sëñ Abdou Hakim dafa mel ni dafa delloo siwaat loolee nga xam ne daf ko sëñ Fàllu da ko seqoon ak sëñ Mamadul Basir, moom it mu seq ko ak sëriñ Abdul Hakim. Waaye xoolal fi mu toll ci niveau nga xam ne yow yaa waroon a wax ne ah man de lii dañ ko daan séq di ko jéem di ko doxal, wala nga koy, waaye moom ma ko daan doxal di la ko di ko def mooy dem ba léegi nekk sëñ Tuubaa te wàññiwul loolee mu daan séq ak yow, fa mu daan jaar ak yow fa la day jaar ak yow.
Baol Média FM.
Loolu lay won rek kóllëre gi nga xam ne am na ko. Benn bi maa ngi doon wax njëkk gi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine njëkk na koo toog xilaafa sëñ Tuubaa ak ànd ko ñëpp. Sëñ Abdou Lahat bañ na ko ba bi mu toogee xilaafa daanaka mën na ne waxtu génnam ak waxtu xamam yépp bañ na ko ba buntu kër bu la sëñ Abdou Lahat bu daan wax otoom génnal da koy wax ne ko demal ca buntu kër sëñ Alaaji Baara ba nga taxaw fa ca buntu kër sëñ Alaaji Baara ba.
Baol Média FM.
Te moo ne booba kat moom am na fi sëñ Abdou Lahat moo yett lu buntu këram ci buntu këram, waaye buntu kër Alaaji Baara lay wax borom oto bi. Loolu lépp Cheikh Mamadou Lamine xam ko, xam na mu àndee woon ak sëñ Abdou, sëñ nu sëñ Abdou Lahad ànde woon ak sëñ Fàllu, lépp dara ump ko ci, tàmbali ba ba fee ba dara ump ko ci. Te loola yàqalu ko woon mu nekk ak sëñ Abdou Khadir di ko jëli waxtu wu nekk, di ko nemmeeku, doon daanaka ab baay faalam. Mujj na ko xam Cheikh Abdoul Khadir da ngay xam Cheikh Mamadou Lamine, rawatina ci biir jumaa ji, mu koy jëli di ko yóbbu, nekk bëkk néegam, nekk léppam, nekk baay faalam, ndax xam ne doomi sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal.
Baol Média FM.
Loola lépp nekk ak moom, mu nekk ca tax mu maîtriser yoon wi, xam ni sëñ Abdou Khadir yore yoon wi, xamoon ni tamit bu baax sëñ Abdou Khadir xamoon yoon wi, dafa jàng yoon wi ba maîtriser ko ba nga xam ne dara ump ko ci. Moo tax ay jamono bi mu toogee fii xilaafa ne day dem palais, ñu naa ko ak ngan yi mu daan ñu naa ko xalifa général du fekk kenn di ko ci jéem a kii, mën leen da ngeen a xamut sëñ Fàllu fii la nekk xalifa général di gane ji di dem, sëñ Abdou Lahad fii la nekk xalifa général di dem fii, kon bàyyi leen li ngeen di wax naa xalifa général du dem fenn.
Baol Média FM.
Waa nit bu fekkee da laa gën ba noppi fekk si la, kooku wax dëgg Yàlla mooy wane ngëneel gi mu la gën. Te nit mënul ñàkk bañ a dem ci nit ñi. Nit ñi bu fekkee surtout sax da ngaa yor seen njariñ, bu fekkee da ngaa yor seen njariñ te ñëpp mën noo ñëw, ñi mënta ñëw da nga leen di fekki. Ñi nga xam ne dafa am te ñoom Yàlla def na ci ñoom tawféex joo xamante ni fu nu dem barkeb sëriñ bi wàcc fa, tawféexi sëriñ bi wàcc fa, ñu doon fa sëñ Tuubaa nag.
Baol Média FM.
Loolu doon loo xamante ni daanaka, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa gënoon a xëcc woote bi ak gën a waree darajey sëñ Tuubaa ak dooleem. Ndax ku nekk xam na ne jamonoy Cheikh Mamadou Lamine moom da ngay mujj nga yëg loo xam ne da ngay yëg rek daanaka rek yoonu murit ni muy fitteeg ni muy màgge ak ni ko àdduna bépp di xamee kenn xamut, ndax yaatal gi jóg mën a dem di jaale ji fu nekk mu fay dem, dem Thiénaba, di dem ay Njaasaan, di dem Tiwaawan, di dem Kawlax, fu nekk mu dem fa, fu mu jàpp na war na faa jokk mbokk nga mu dem jokk ko fi.
Baol Média FM.
Waaw, di dem Poroxaan, di dem fépp fu mu war a dem, jóg mbokkam ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ku ci nekk mu sol aw dàllam dem fa nag. Dëkk boo xamante ni sëñ Tuubaa taaloon na fa mu dem xamb giliñ gi, di dem Daaru Muxti, di ñëw Daaru Salaam, di dem Afe, di dem fu nekk mu fay dem rek, fépp foo xamante ni taal sëñ Tuubaa bi nekk na fa mu dem fa.
Baol Média FM.
Giliñ yu nu war a féngalewaat ngir ñu yànj mu féngale leen. Loolu jàpp naa ne ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine la am. Bokk ci bi fi Sëriñ Saaliwu nekkeet noonu la fi nekkee woon ak moom. Man maa ngi fàttaliku wax dëgg Yàlla bi sëriñ bi soog a toog te Abdou Diouf di fa ñëw, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine moo doon fëggal, du ma ko fàtte mukk, maa ngi gis muy wax kii borom buntu ba naa ko ubbil, sëñ Aliou muy ñëw, sëñ Aliou muy ñëw, nga xam ne moom moo gàttandu sëñ Aliou dugal ko ci biir.
Baol Média FM.
Loolu du ma ko fàtte. Waaw, ku nekk xam ko bi sëñ Abdou Khadir toogee gis ngeen ne noonu la ci meloon, doonoon kiyam, doon léppam wax dëgg Yàlla. Dégg ngeen fii sëñ Seexam sëñ Abdou Khadir wax ne ñun de dañuy sant Cheikh Mouhamadou Lamine ndax taxawaay bi mu taxaw kër gi ak ni mu taxawee sëñ Abdou Khadir. Ñun de xamuñu am nan ngërëmal sëñ Abdou Khadir, waaye moom am na ngërëmal sëñ Abdou Khadir. Te am ngërëmal sëñ Abdou Khadir nag mooy am ngërëmal sëñ Touba rek. Te yooyu yëpp yooyu ngërëm da ko boole. Dégg ngeen ni ñuy nettalee bi ko sëñ Saliou abbe mu koy dawalal sëñ Fallou di ko dawalal oto bi nangami weer, yooyu ñu bari nettali nañ ko ci.
Baol Média FM.
Waaye mu doonoon nit koo xamante ni nag ku bari woon njariñ, ku bari woon njariñ. Bari na ñoo xamante ni li leen Cheikh Mouhamadou Lamine jariñ mënuñu koo lim, mënuñu koo lim. Loolu nag dafa am ci nit ñi, ñaari nit dafa am. Nit koo xamante ni, ñoo xamante ni, maanaam li ma bëgg a wax, Cheikh Mouhamadou Lamine ñaata nit ñoo tax mu jekk seen àdduna jekk seen àllaaxira jekk, loolu kenn xamul nu mu toll, kenn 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 xamul nu mu toll.
Baol Média FM.
Li ma bëgg a wax foofu, ma ne ñaar dafa am, koo xamante ni day tax nga ñaataa tax mu jekk ak ñaata, ak koo xamante ni ñaata nit la jekk li. Jekk ak jekk ak jekk li danoo jege te bokkunu. Cheikh Mouhamadou Lamine ñaata nit la tax ñu jekk, ñaata nit la tax seen àdduna jekk ak seen àllaaxira.
Baol Média FM.
Loolu kenn xamul ñaata nit la, kenn xamut ñaata nit la. Am noo xamante ni ma ne am na ñoo xamante ni nag ñaata nit ñoom lan jekkli ngir bëgg a jekk. Kii nag dafa bëgg a jekk, jekkal ay nit ba moom mu jekkadi ci sax, moom bu lor dee am na ñëw ci moom. Loolu li nga ciy lim rek, wax nañ ne leetar yi nga xam ne leetar intervention la ak leetar yu mu bind ngir di ci sàkkul nit, nee nañ biñ ko limee daanaka kenn xamul nu mu toll ci leetar, daanaka xaw naa mat junniy leetar.
Baol Média FM.
Te daana ko wax Daana wax lépp loo xamante ni sama xalima gi mooy tax nit am ko, duma la ko xañ, duma la xañ loolu. Nit daana dikk ne ko mbir sàngam de dama bëggoon ku ma ci defal ñaan sëñ bi, ngir dama koy topp te boobu ba léegi mënuma ci fexe mu sotti. Mu ne ko mbir moomu du lu nuy ñaan, mbir lu nuy lijjanti la, lu nuy lijjanti la. Kenn xamul jamono yooyu da ngay mujj sa yaram day daw, ndax parce que li muy def ci ay nit ñoo xam ne bokkuñu ci yoon wi sax, waaye dañuy dikk yaakaar. Te loolu maa ngi koy dégg ku koy nettali lu tiis loo xamante ni ci ginnaaw bi mu fi jógee la.
Baol Média FM.
Nee na ay nit ñu bari ñoo xamante ni nee ndeysaan, nee na danoo bëgg a lijjantiku ku leen defal intervention ci mbir sàngam. Ñooña nee na topp nañ ko ay ati at di ko lijjantiwu fii ci dëkk bi, ci kilifa gun jàpp ne mën nga ca dara ñu dem fa. Waaye nee na ba jonni tey loola defaluñ ko. Kooka ki ma ko doon nett nee na ma kooka daf fee jóge dem ca Alaaji Abdou Aziz Senior.
Baol Média FM.
Nee na bi mu demee wax ko ko, nee na fi mu toog la toog ne ko xaaral ma woo Ousmane Ngom. Ki ma ko doon nettali tur woowu la tudd, moo tax ma tudd ko.
Baol Média FM.
Nee na bi mu woo ko ne ko diw sàngam mii dafa bëgg nangam ak nangam, jàppaleen ko. Mu ne sëñ bi kay kooku buy ñëw ñu koy jël, kooku buy nangam na indi ay kayitam ñu daal di koy jël. Seetal loolu li ci Seex Mouhamadou Lamine def, kenn xamul nu mu toll. Ñi bëggoon a jàngi, ñi amoon ay kayit, ñi amoon ay problème, ñi amoon ay kii, kenn xamul nu mu toll. Xoolal tey bi ñu fi tëjee sëñ daara bi nga xam ne dañ ko fee tëjoon ay jamono, man damaa bañ a tudd tur wi, ñu bari dañ xam, ba ñëpp jàppoon ne xañ na dina kaso bi dina fi yàgg lool, li ëpp ci dundam fi la koy def wala dana fa yàgg.
Baol Média FM.
Waaye état bi mu ci def dafa téléphoné président de la république ca jamono yooya, ne ko kooku ñuy wax nan ko indi léegi, na ma fekk si Touba tey, dama bëgg nga boole ko diw sàngam mu indi ko, dama bëgg a añandoog moom tey. Xoolal sëñ daara bu te kooko ci saasi lan ko daal di defal loolu.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.